Nag jàmm mbokki internetu bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey jii li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci actualité politique, comme ni ngeen ko gisee rek, ba ñu bàyyee ko ci élection législative yi ba parti au pouvoir bi daal di gagné nombre de député bu ëpp ko li nga xamante ni rek moom moo di opposition bi. Benno Bokk Yaakaar nag daal di nañuy gaawantu rek amal seen ndaje gu njëkk. La ca ëpp ca la ñu waxtaanee nag bokk na ci sujet wu Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ndax jàpp nañ ni daal mënatuñoo concevoir ku ci mel ni Sitor Ndour ñu jiñ ko viol, ñu jàpp ko, nëbb ko jant bi, te mbir mi sax xamaguñu moom la am déet, alors que Ousmane Sonko def na 2 at ak lu topp ginnaaw ba ko Adji Sarr dutee baaraamu tuuma ba suñu joon Yàlla tey ji mënuñu sax fexe ba woo ko daal di koy entendre ci boobee sujet, alors que moo ngi amal ay activité am ak lépp loo xamante ni daal carrière politique am la, mu ngi koy doxal normalement. Ba tax na li nga xamante ni moom moo di élection législative bu 2024 yi nii ñu jub si, incha Allah yàggatul dara, daanaka at dong moom moo ci des ak lu topp. Nee nañu daal nañ ko leeral wala lii nii di présidentielle yi di yegsi wala muy déposer candidature am, nañ ko woo ci mbirum Adji Sarr ak li nga xamante ni moom moo di wàllum viol bi. Bu fekkante ni moom moo ko def, loi bi daal di appliquer la mu war a appliquer. Bu fekkante ni defu ko tamit, ñu daal di xam ni defu ko. Waaye nag mënatuñoo wax ni viol dañ ko criminaliser ci réewum Sénégal, alors que am na ñuy violer ba noppi di doxi seen soxla. Ginnaaw ba député Benno Bokk Yaakaar yi daal di soulever loolu nag, ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Pastef, partisan Ousmane Sonko yi, gaawantu nañu daal di répliquer li nga xamante ni moom moo di seen kàddu. Ñoo ngay yëgle ni ak loolee yëpp daal dañ ko bëgg a tëral rek ngir que ñu mën a empêcher candidature Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi nga xamante ni ci la ñu jub si. Waaye duñ leen bàyyi mukk fuñ ko defee. Ousmane Sonko musul daw yotaa li nga xamante ni moom moo di sujet bi. Ñoom ñoo jëlagul initiative woo ko ngir mu daal di wax li nga xamante ni moom la ci xam ni ñoom ñoo commencé di def seen tournure depuis ba suñu joon Yàlla tey ji. Waaye mbirum présidentielle 2024 yi moom, bu jaree bakkan sax dañ koy joxe, amee Ousmane Sonko bu neexee Yàlla candidat lay doon. Ñu daal yooyu suñuy xibaar ci wàllum justice. Seydina Fall Bougazelli, at yi ñu génn nag ñoo ngi ko doon tuumaal wàllum faux billet, teg ci tamit nag ni dafa doon jéem a corrompre ay agent ngir rek ñu daal di garder silence. Ginnaaw bañ ko tegee loxo ci wàllum faux billet bi ba noppi, weetu ci woon benn yoon. Amoon na ay co-accusé am ñu woon daal ñoom la sekkaloon boobee njuuj njaaj. Def na ay weer ci kaso bi, après ñu daal di koy may liberté provisoire, mu dellu këram, ndax nee nañu problème mu santé moom moo ko daboon. Ba mu génnee nag, képp koo xamante ni ko accusé am la woon rek, daanaka daal di nañ lay may liberté provisoire, nga daal di dellu ci say occupation. Keneen kiñ ko mujjee jox moom moo di Ivoirien bi nga xamante ni daal moom lañ ni ci la bokkoon. Ñu ni deet waaye le 29 juillet bi ñu génn, Kalidou aussi, nit ñi gën koo xam ci turu Kalz, mu nekk benn gérant ci resto bar, moom la ñu tegoon loxo tamit. Waaye la mu déclaré rek mooy que ni problème mu homonymie moom moo ko dal, maanaam daal ki ñuy wër mu tudd Kalidou si ñu koy wax Kalz bokkul ak moom jëmmam ji. Moom xamul luy faux billet, musul dugg ci njuuj njaaj, musul am problème justice, waaye dañ ko daal di mayaat lekk liberté provisoire comme ak ñoñam. Ba tax na daal liñ ca mën a conclure mooy que ni képp ku bokk ci dossier Seydina Fall Bougazelli bi, jamono ji yaa ngi sa biir kër, am nga sa liberté provisoire. Wàllum wérgu yaram la ca gën a fës tey ji bokk na ci centre de redressement des malades mentaux, maanaam kër yi nga xamante ni fa la ñuy jubalee ñi tàkkalikook seen sago ngir ñu mën a delloowaat ak seen sago. Am na ci ñenn ci centre de redressement yi nga xamante ni nag dinañ la nax, di la tette, xamal la àdduna ba nga dellu si waat. Waaye am na yeneen ci centre de redressement yi nga xamante ni nag ñoom dañ lay faral di la dóor rek, di la dóor ba nga am ay jafe-jafe. Tey journal L'Observateur amal na ci ab jàngat bu yaatoo yaatu. Ñenn ci malades mentaux yi sax wala ñenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di seeni waajur ñoo ngi déclaré que ni dañuy faral di leen bastonné à mort. Mu nekk mbir ba nga xamante ni nag bokku ci, ndax tey jii bu fekkonte ni yat dong mooy tax nit ki daal di àndaat ak sagom, donc jarul woon ñu koy yóbbu ci benn centre de redressement, ndax kër goo gis rek am na yat, te am na Ñoo xamante ni tey jii ay ponkal lañu leen mën a dóor ba ñu daal di delloowaat seen sago. Waaye buñ nee centre de redressement, mooy ñu daal di leen di jox ay garab, teg leen ci yoon, tette leen ba seen xel daal di ñëwaat, sans pour autant ñu daal di ci boole violence. Nakar ak tiis nag la cinéma sénégalaise bi daal di yëndoo démb, fanaanoo ko, ginnaaw ba ñu déggee rek génn ko àdduna kii nii di Momo Camara, bokkoon ci série bu Virginie bi doon daw ca diwaanu Marodi TV. Mu nekkoon ci ab jeune boo xamante ni dafa doon incarné li nga xamante ni rek moom moo di la perfection, bëgg jàng lool, gëm ko ni nag dafa juddoo ci pauvreté te ñaanul Yàlla màgg ci, ba tax na bu moroomam mi di fo sax, moom dafa daan sëgg rek ci li nga xamante ni moom moo di ay cahier ak livre. Mu nekkoon benn personnage boo xamante ni ñu ci bari adoré woon nañ ko, waaye nag moroomam mi doon faral di ko tooñ ndax chewing-gum bi mu daan faral di ko utiliser. Képp ku daan seetaan série bi, boo nee jàkk Momo Camara rek, di nga xam ni kii nii dafa feebar. D'ailleurs sax, ci interview yi Marodi di faral di amal ak ay personnage, mi ngi ci doon déclaré que ni toogoon na un an ba nga xamante ni jàngul, tout simplement parce que dafa defoon choc bu ko teree woon a jàng atum lëmm. Teg ci tamit nag mu am feebar ci yaramam, feebar bu mu doon sooxaale ba Yàlla def daal démb la daal di mujjee daal di génn àdduna. Témoignage yi bari na nag, ku ci mel ne Pod moom nee na mi ngi jooy jeune frère am boo xamante ni dootu ko amati, waaye da koy ñaanal Yàlla rek fa mu jëm gënal ko fa mu jugee. Ñoom Fatel Sow ak Jaara, ñoom ñëpp nag daal di nañ koy ñaanal ci seeni ay statut, waaye tamit jooy lool nit bu baax bu teel a dëddu àdduna à l'âge de 24 ans. Ginnaaw ba ñu saytoo ban feebar moom moo ko yóbbu, ñu ngi ñuy yëgal ni daal drépanocytose moom moo ko jàppoon, sonal ko lool ba à l'âge de 24 ans la daal di bàyyeekoo àdduna. Samir nag la mu joxe comme témoignage, nee na Momo Camara gisoon na ni day dëddu àdduna, ba tax na démb dafa doon faral di répéter saa su nekk rek naan 13h30 lay xaar, 13h30 lay xaar, te effectivement ba 13h30 jotee ci la daal di baalu tantam, ni ko baal ma ak rek, daal di gëm wuyu ji boroomam. Way juróom bu jigéen nag nee na mënul concevoir que ni doomam bu góor bi daal di nay dem ci âge bi nga xamante ni ci la tolloon, ba tax na nee na yee leen ko dafa gëmm wala dafa fatt, fattal ñi leen ko, waaye Momo Camara dëddu fi. Mu nekk kàddu yoo xamante ni touchant na lool ci képp koo xamante ni dégg nga ko. Du ñu def nag lu dul ñaanal ko Yàlla fa mu jëm daal di koy gënal fa mu jóge, di ñaan tamit xolu muñ ci waajuram yi nga xamante ni ñoom la daal di bàyyi ginnaaw ak mbokkam yeeg xaritam yi. Gabriel Kane ñëwaat na ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, waaye tamit nag ginnaaw ba mu ci dugalee loxoom ba suñu joon Yàlla tey jii, li nga xamante ni moom moo ko ci fekk, defaat na ci ay révélation yu bees tàkk. Mi ngi yëgle ni société bi nga xamante ni moom moo leen yàgg a gérer seen communication, dañ ko daal di woo ba mu ñëw rek, ñu daal di koy proposer benn somme d'argent bu takkoo takku ngir rek ñu daal di koy libérer, maanaam daal ñu daal di koy dàq mu seeti leneen, ndax gis nañ ni sujet bu Adji Sarr ak Ousmane Sonko dafa commencé di causer problème bu baree bari société boobee, te dara waralu ko lu dul moom Gabriel Kane lam ca daal di dugal loxoom. Waaye nag nee na nangu ko benn yoon sujet boobee ba mu ciy dugg, dugg ci ngir Adji Sarr wala mu dugg ci ngir jëflante ak Ousmane Sonko, mais da ciy dugg ngir jàppale jigéen en tant que féministe bu mu doon. Nag keneen ku dul Adji Sarr sax tey ji buñ ko violé, moom dafay daal di taxaw jàppale ko. Preuve bi mooy am na yeneen kaawu viol yoo xamante ni réewum Sénégal la amee, mu dugal ci loxoom ba justice daal di cay defal la ca war, te amu ci problème bu ñu toll. C'est parce que nag mbir mi mbirum Ousmane Sonko la rek moo tax ñu bari daal di ci bëgg a rastu indil ko ci problème, waaye moom position démb mooy position tayam. Lépp loo xamante ni jigéen dugg na ci ba am ci jafe-jafe rek, dina la ci jàppale ba keroog muy gis li nga xamante ni moom moo di contraire bi. Ñu daanelee ko nag ak wàllum drogue bi ñu tuddee la volet. Volet boobee nag nee nañu yëngal na réewum Sénégal, rawatina boîte de nuit yi ñuy faral di ko fréquenté guddi gi, dañuy faral di ko jënd. D'ailleurs sax ne woon nañu femme bi ko daan jëlee ca diwaanu Gambie di ko indi Sénégal, di ko yóbbu ci boîte de nuit yi, yoon daal dina koy teg loxo. Moom nag weddiwul benn yoon que ni amal na ay voyage yu bari diggante Gambie ak Sénégal. Bu demee foofee jëndee ko fa valeur 2500 ba jàpp 3500. Fii nii ci Dakar by Night bi mi ngi ko fi jaay lu toll ci 10 000 francs CFA. Pawlish Mbaye daal dina ciy def yeneen i révélation, di yëgle ni rek Li nga xamante ni moom moo di volet boobee, am na ñenn ci animatrice yu nekk ci télé yu mag a mag yu ko kenn foogeewul. Ñoom sax, laata ñuy yëkk ci seen plateau ngir amal seen émission, dañuy jël ci volet boobee ba ni tatt. Mu mel ni nag volet boobee yëngal na àdduna, nekkul dong ci li nga xamante ni moom moo di Dakar by Night. Mbokk yi, la leen indiloon na ci seen xibaaru Actunet, jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.